Mbokku internet yu BG TV, nuyuwaat nañu leen, di leen ziar bu baax a baax a baax, di wax ne kontaan nañu, ñi ngi am mbégteeg kontaan te yéen suñuy mbokku internet yëpp ci kóolute gi ngeen am ci ñun ba nuy taamu fii di fi taataane ay xibaar seen site bii di seen BG TV. Ah, ñu ziar leen bu baax. Tey nag ñi ngi fii ci Colobane, ñu fekk si fi koo xam ne kenn la ci monde làmb, nekk manageru Ama Baldé, di champion bu mag, ñu koy wax suñu père Abdou Bakhoum. Bëgg nañu waxtaan ak moom ci combat Ama Baldé Modou Lo, coow li xewoon barki démb, lu ko waral, après coow li fu nu jëm. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak yéen mbokk internet yi, ñu dugg ci biir waxtaan yi. Père, nuyu naa la.
Waaw, jërëjëf, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen wax bisimilah, ndax it bu leen fàtte na xëy ci kàttanu Yàlla, xëy na fi ñu toll nii dañoo toll ci naqar boo xam ne xëy na naqar sax la ñu ko tuddee, waaye nag suñu mbiru borom la, ndax doyen juge bi fi jógee démb, ñoo ngi koy jaale képp koo xam ne kii rek kilifa nga ci réew mi, ndax it kilifa la goo xam ne gi jóge na fi, kenn ku nekk xam ne liggéeyam, ñi ko xam ñëpp jàpp nañ ne daan na def liggéeyam. Kon ci wàllu woowu daal ñoo ngi koy jaale Sénégalais yëpp, di ko jaal àdduna yëpp, di ko jaale képp koo xam ne kii rek la commencé ci ak njabootam gi mu gën a tut tànk ba ci guddi yoon, moo leen ko jaal, di ko ñaanal sama borom xare ko ci àddina yi ko waye. Loolu daal laay ñaan.
Jërëjëf, wax nga dëgg père. Doyen des juges Samba Sall, ñi ngi koy jaale njabootam, di ko jaale Sénégal yëpp, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana ci barke yonent bi. Père, diggante Ama Baldé Modou Lo, koroog ñu gis ci ay lokoy Sen TV ñu waroon fa def benn face to face, mais mujjul am, yëf yi mujj na déborder, coow li mujj na bari. Yow yaay manager bu Ama Baldé, lan moo waraloon loolu am?
Bon, làmb moom loolu moo ko làmb ànd. Maa ngi koy commencé ci ñaari mbër yi, parce que ñaari mbër yi Yàlla dogal nañ kenn ku ne am nga gannaaw, ndax xam nga ne Parcelles Assainies, su ma juubul, am na benn côté boo xam ne ci Guédiawaye la bokk, benn côté bokk Dakar. Département Pikine ëpp doole ci département yi ci Sénégal. Nga gis ne dañoo def benn sport boo xam ne bii kenn ku ne ci promoteur bi dafa yebale kenn ci benn site, ñu dem ci moom, nga déclaré comme quoi que sama siñ sama jàkkaarloog adversaire, sama adversaire sangam, bët sem la, date sangam la. Ñoo ngi ñaan ñëpp ci kàttanu Yàlla ñëpp teew fa, woo seeni supporters, ñoo mbër yi woolu ko. Te mbër yi avant ñuy loolu dañoo def loo xam ne lii mënuñu ko bañ a def, ndax promoteur bi moom mooy yeble ñu jëlal, ñu jël leen ñoom ñu wax loolu. Kon bi ñu ko waxee amateur seeni kenn ku ne say supporter jóg, yaakaar naa ne xalaatoon nañ ne waroon nañoo xalaat ne ñoom bu ñu wootee rek làmb ji, bu ñu wootee nii ñu wootee it làmb ji noonu lay mel, day fees dell. Kon loolu rek la. Te xam naa ne jàpp naa ne boobaak léegi itam kon kenn faatuwu ci, dégguma it kuñ ci gaañ. Kon mënoon nañoo dugg def signature rek, loolu rek la, jotul woon dara. Ñaari mbër yi nee naa leen ay doomi ndey lañu, ay xarit lañu, mën naa ne sax ci génn garab la ñu meññee, ndax bu xale yooyu fa nekk yëpp di ànd ak moom, xëy na ku yeneen xale yu ndaw di ndawaan rek, mais ña fa nekk di ay saas wala ay mag wala ñi nga xam ne bëri nañu ba bàyyi bëri, tey fee la ñu préparé seen lépp, seen làmb. Waaw, fa la ñu Pikine googu noonu ci écurie, même écurie moom mii daan nañu gars yi doon na yéeg diin jamono yi ba boo ñoom di yéeg diin ak ñoom Dolf yoog Métraille sek boo yooyu dëkkoon passé Moussa Dioum, ñoom bu ñu mësaa di yéeg foofu diin, moom daan na ñëw dina may ndox ci kër yi. Waaw, ci diini Cambérène yooyu, boobu Cambérène dafa amoon ay diin. Bon, ma jàpp ne loolu mën nañoo xumbal rek, mais jàpp naa ne am naa yaakaar na ne gaañante du fa am, waxante lu ñaaw sax du fa am.
Léegi lan moo waral dugg nu ci biir def signature comme ndax Ama Baldé gis nañ ko ñëw na, Modou Lo ñëw na, lan moo waral dugg nu ci biir def seen signature?
Non, man nag bu dee Yàlla dëgg la bëgg rek, gisuma Modou Lo, barke Alxuraan.
Mais gisoo ko ci image yi ci oto?
Non, image non, image du foofu dañuy signé, du foofu la ñuy signé ci otoom. Moom li tax wàccul ba ñëw, Ama Baldé wàcc ba ñëw, yaakaar naa ne ci man jàpp naa ne bu fekkoon ne bëggoon na ñëw signé ñoom ñaar, na Ama def lay def. Bu fa Ama ji bu ko jiite woon ci biir, Ama ñëw, du taxaw foofu naa damay xaar kenn toog wala, ndax il paraît que man am na ñëw ba ci man xamal ma ne mais Ama dafa dugg ci biir taxaw ci boori buntu ba di def ay ñaanam ak ay préparation. Am na ay gàllaaj yoo xam ne sax xañ na mën nañ ne mënoon na ko faa indi, mais indiwu ko fa. Moom amoon na benn butéelu ndox boo xam ne bii keneen pour bu muy naan.
Oto bi mu wàccee ci oto bi mu nekkoon, dafa dem gaare ji fu sori. Ñuy wër oto bi, gisuñu ko nag. Loolu yàgg-yàgg ndax dañoo wàcce rek, gendarme bi dégagé leen. Bi ñu wàccee, ñu ne leen da ngeen di dugg, patam patamee ko, mu dugg taxaw ci bunt bi di xaar ndoxam. Waaw, ñu ne Modou Lo ñëw na, Modou Lo ñëw na, Modou Lo yónnee bëgg a dugg, gis Ama, ñu am ñu muy yebal, ñoo ñi ñëw fekk Ama taxaw. Ñu ne ko Ama taxaw ci bunt bi, mu ne bu kaan Ama Baldé dem toog ci siège ya, du dugg.
Modou Lo moo wax loolu.
Modou Lo wax loolu. Ñu wax mu ne leen la dem toog ba pare, mais du dugg ci bunt bi, taxaw ci Ama taxaw ci boori bunt bi, muy dugg ci biir géew, muy dugg di romb Ama. Am ñu ne ko kii, mu ne leen man damay xaar sama ndox, dama am sama ndox mu ma bàyyi ci ndox ma sox ma ndoxu keneen. Siège bi ma doon toog noonu, am na ci am noo xam ne dafa indaale siège am, ñëw tegale ko, ñëw dem ci kii bi, xam nañu ko. Saaga wuñu fa kenn, dugal ñu fa kenn ku warut a dugg. Quatre personnes la ñu ko mën a may, quatre personnes la dugal. Ñaari mbër moo ca dugg, muy Malaw Seras ak Safandu. Ñoo ànd ak moom, amul benn mbër bu dugg. Xale yi ànd ak moom, ñu dégagé leen, sànni leen fa ay lacrymogène sax booy tasaaroo. Bon, nga ne yow doo dugg ndax xaw ma lan ak lan ak lan. Loolu.
Est-ce que doon toon calculé ne tamit ñoom ñaar ñu daje ci bunt bi bo loolu foofu incident mën
Non, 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 gendarme yaa nga fa itam, service d'ordre kay, gendarme yi du ñu man te passage maa ngi leen di nuyu. Keroog ni ñu doxalee noonu rafetlu naa ko trop, parce que ñoom dañoo ñëw uniquement pour superviser, parce que ñoom tam loolu lu raw loolu la ñuy sécurité. Ñooñu bu fekkee ne wóolu woo leen, yow mënoon a wóolu woo sa bopp, man wóolu woo li nga war li ma doon. Gendarme, police ñëw taxaw sa kanam ne la ànd ak yow, moom mu ñëw ne dañ ma ko yóbbu, na ma gendarme yóbbu wala policier yi, ñoom ñu jël si ko, mu wàcc ñëw ba ci boori bunt bi, arrière taxawaat, dugaat ci otom, ne moom loolu doyu ko. Yow loolu lay doy, kon lu lay doy xanaa dañ laa wuti bokk waa sëyi seen bokkoon ñu yóbbu la. Man da loolu laa yaakaar. Xanaa bu fekkee ne sëyi seen loolu wala garde corps rouge yu Macky Sall yee nga bëgg ñu yóbbu la, ñu bu ñu ko xamoon ñu jëlee ko indi ko mu ñëw ndax mu signé.
Déet, xam naa comme waagaan li may bëgg a wax mooy jàpp na ne xëy na moom bu ñëwee fekk Ama taxaw ci bunt bi ak ñaar ñi mu àndal, moom mu bëgg a ñëw fekk Ama ci bunt bi, foofu incident mën na fi am te bu boobaa ñoom ñaari mbëri la ñuy wax.
Fa mu taxawoon, gendarme yi ñëw nañu ko ne ko déplacé fii, parce que comme yow bunt bi yow dak moomuloo ko, demal déplacé fii. Mu ñoom mu déplacé tolloog ay 12 mètres taxaw fa. Ñu jëli ko, mu ne ma policiers yi jël si, policiers yi ñëw jël si ko, mu toog ba mu neex retourné waat, delluwaat ne moom wuur woo ma woo Biram Ñing, mu Biram Ñing de ànd ak moom seen taal seen oto ñibbi. Ñu toog fa pendant 2 heures de temps gisuñu kenn. Ñun yaakaar na xëy na dañoo naan ndox wala reerul di reeri. Man loolu la yaakaar, dama foogoon daa reerul rek doon mu doon.
Modou Lo moo njëkk a dem.
Modou Lo ba muy ñun jiit leen, maanaam sorewuñu lu 10 minutes, sorewuñu 10 minutes, mais bi ñëw nañu ba toog fa 2 heures de temps te mu mënta ñëw ci télévision bi. Loolu rafetul. Ñun ak mag kilifa ya fa dajewoon yëpp, borom làmb ji di Luc Nicolaï, nga xam ne kenn ku ne xam ne fi mu toll ci làmb ak fu lim nga xam ne ni jour yi muy am la, nga xam ne bés la boo xam ne bii am na bari woon nañu ko bëgg, mais Yàlla jox ko ko moom. Boo ko mënta sargal, ñun rus nañu ñëw ba ci contrat ak li mu ci daj, ñun di ko yàq. Dañoo ñëw sargal ko, mu ñuy xool, ñu koy xool.
Kon su ma la déggee, li nga bëgg a wax mooy Modou Lo moom, tant que Ama duggul woon ba toog, moom du dugg.
Bëgguloon def signature.
Bëgg ko woon a def, lu tax te mu jógee këram ñëw, père yow?
Non, itam yow nga dugg, yow nga xam ne embouteillage bi, man ba ma jógee Pikine moo gën a sori ak foofu sa waay jógee. Mais man ba ma jógee damaa wax sama waa kër na leen na ngeen moytu zone sangam ak sangam, te boobu bëgguma ñu tardé. Malgré seen régulariser wuñu combat bi, amul avenant, bu ma neexee mën naa doxantu ndànk di dem ba yow. Mais moom xañ na loolu la xam, comme nañu régulariser wuñu combat bi, amul avenant, mu nekk di manifester, di manifester comme seet buy sëyi. Man xaw ma loolu, xaw ma loolu, da ngay dox ndànk rek.
Ni Modou Lo nga ne bëggul woon a ñëw def si
Non, yow itam mënoo di dugg ci non. Non, takkusaan, non, takkusaan, takkusaan, waaw, takkusaan, yow sax am nga takkusaan.
Ah mais attends, père, li ma la wax, Modou Lo am na fi takkusaan gu ne, champion la de.
Baax na, xam naa la.
Yéen combat bi da ngeen ci am confiance trop.
Non de, non, Yàlla moo dogal. Xale yi, ñaari xale yi, làmb ak làmb leen soxla. Dañoo ne Sénégal di ay mbër, kenn ku ne nga def si époque marqué ko, def ci li nga ko war def. La preuve mooy jour boobu ay anciens lutteurs nga fa, ku mel ni Moustapha Guèye, ay ancien, maanaam maa ngi gis sax Xarim Samba naa ma ancien gloire la. Léegi man damay kii rek, ma ne ko yow da ngaa jaar ci bëre, jaar ci journaliste, jaar ci lu ne. Luc Nicolaï mën nga xam ne benn journée du ko ëpp di doole. Bàyyi na fa bi indi fii leba jàmmankun kooku loolu caaxaan, loolu bis dootu ko jaaxal.
Ñun ñii itam mënoo juddu ci làmb, ñu ngénte la ci làmb, kuy sa bàyyi Falaye Balde, bés du ñu jaaxal. Ay tàkkusaan ak yooyu ñun xooluñu ko ci luñu juddu. Dañoo juddu ci ay tàkkusaan, làmb dabuñu. Dañu koy juddu muy der ak sëddi ci ñun. Ñun xooluñu ay tàkkusaan ak ay tisbaar ak ay timis. Ñun xamuñu ci loolu. Ñun bés ba ñëw ñu def li ñu war def la. Kantaan nag ñu xalaat dara wala ñuy def di tendebal moom, bu ñu ko dara def ci làmb, bu ñëwoo ñu bàyyi bëre.
Mais est-ce que yéen a ngi sóoraale dayo combat bi, bañ a topp ampleur bi rek ak coowlee kii bi Modou moom di calcul, bàyyi leen ci loolu? Est-ce que loolu it yéen a ngi koy sóoraale?
Non, calcul moom dafa am fu mu commencé. Ki ñu calculer fa mu gën a neex mooy arbitre soufflé. Ñoom bu ñuy calculer di calculer di calculer, am na calcul yoo xam ne yi, am na secteur écrit yoo xam ne yi fii ñu ngi Dakar, calculer moo yàq seen làmb. Moo tax ay dar chaque année ñu bu bilan bi ñëwee ñu dem ndaare seen mooy ci écurie, bëgguma wax écurie bi, mais ci écurie yu mag yi ci Ndakaaru ci la bokk. Calculer rek, calculer, dañuy indi benn waay boo xam ne bi marché la nekk, ñu koy calculer, yor seen bi ak fooy, loolu la leen tardeel. Calculer ci làmb am na fu muy commencé amee, am na fu mu yem.
Ci làmb la bokk.
Waaw, mais làmb la bokk, mais du calculer, technique mentale moo indi ci làmb ak décision ferme. Boo ko yokkee dara, xam-xam lay doon, bari doole, ñëw am sa fula sa fale, gëm sa bopp.
Ñu gis Ama mu am confiance. Ama bi ñu gis ñun keroog ñëw nañu fa ci ngoon, mais Ama bi ñu gis dafa am confiance, macha Allah, te aussi it mi ngi liggéey. Ci lan la ko teg? Te day faral di wax slogan: ku dàq bëre, dàq xeex, yàlla na la Yàlla may ndam, ci mbër mu toll ni Modou Lo.
Waaw, mais slogan boobu noonu du moom, du moom, du ñu ñoo koy dëpp. Bari na ñoo xam ne ñi tey daan nañu Modou Lo, ñi mu ñu Ama.
Ñu daan Modou Lo.
Waaw, ñoo xam ne ñii dox nañu combat ak seen combat ak Ama, ñoom delloo avance, ñu ne bëri wu ñu ak ñoom, même bu ñu nangoo sax seen i mbokk dañoo bañoon. Ñun lijjanti wuñu ku la du kile xale la, Modou Lo xale la. Xañ na Modou Lo mën na ko magi 5 at wala 6 at wala 10 at yooyu xañ na, waaye terewul Modou Lo moom tànk yaa ngi moom, boo dee mag itam di entraîner, di sangu, gëm sa bopp.
Mag sax nag, père.
Non, même lu mu nekk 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 rek xale moom ak Ama. Waaw, donc jàpp naa ne am naa yaakaar ne bu fekkee ne gars yi bàyyi nañu ko rek, moom dana ñëw def si fulla ak fayda. Xam naa ko, jàmbar la, xam naa ko, day def si fulla ak fayda, parce que xale yoo xam ne nee naa la keppaar yi benn la. Même bu tooy nooyoon ba ñaay lépp nooy na sax, bu ñëwee attention, parce que dañoo am ñoom lu ñu xam loo xam ne ñun fii lañ ko jëlee.
Pikine.
Waaw, du jeex itam ñoo yéen formé. Maa ngi dégg sax parce que Xaadim Gadiaga.
Wu leen confiance boobu yéen itam.
Non, Xaadim Gadiaga di wax naa combat ay woyu la ñu seqal, mais Xaadim warta wax loolu. Lu mu xam, dégg naa muy wax yooyu, ay woyu lañ ko seqal ak ay nangam ak nangam, ay jinne fa nekk ak yobaan jinne. Ñun dañoo xam ne yi jinne lan, waxi caaxaan la loolu. Non, waxi caaxaan la loolu dara. Xale yi dañoo xam ñoom dañoo tollagun foofu sax, même bu ñu fa toll woon sax, ñoom ay jullit la ñu, yooyu duñu ko def. Xëy na ñoom ñoo xam seen i jinne, parce que xam nga am na yoo xam ne boo ko donnulee toll ci benn tolluwaay boo xam ne kii la, mën ngaa jéem a créer benn muus indi ko naa ma jinne la, mais ñun lijjanti wuñ loolu, ñun xooluñ loolu dañoo.
Coow li am na, weesu nan ko, li nga ci leeral leer na. Loolu la ñuy jàpp ndax yaay manager bu Ama Baldé, lépp ci sa loxo lay jaar, li ñuy signé ak li ñuy wax. Mais booba ak léegi fi ngeen toll ak promoteur bi, joxaat nañ leen date pour ngeen daje voilà?
Waaw, actuellement nii maa ngi war a dem CNG. Xëy na CNG woo nañu ma, maa ngi ba am benn convocation boo xam ni maa ngi ko war a wuyu ji. Xëy na dinaa fa dajeek manager am, parce que man Modou Lo xaw ma kuy manager am sax, man. Xaw ma, déedéet, Biram ñi nga amul carte manager.
Kan mooy manager?
Xaw ma ko de, parce que Babou la àndaloon ba mu kuti ba ngóong mu bàyyi.
Moom nekkatu ko moom.
Mu ne ànd ak Cissé, xaw ma nan a Cissé bàyyi ne ko, xamaguma nag kan moo signé ay combat, waaye daal jàpp naa ne man dina wuy ji en tant ménager, ñaari licence ménager, le groupe de ménagères bi nga xam ne Bassirou Babou moo ko jiite. Maa ngi seen carte, maa ngi carte CNG, comme quoi que manager de voilà, waaw, de la lutte. Kon Birame ñi ngi ma raa mën a présenté ñaar yooyu yëpp, parce que regroupement boo ci bokkule ñun duñu def ak yow nen. Donc li ma jàpp mooy incha Allah ba ma dinaa wuy ji, xamaguma yax, waaye man jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla daal maa ngi ko ñaan ki nga xam ne kii mooy le promoteur, ñu régulariser combat bi. Parce que loolu mu loo def noonu, jàpp naa ne bu fekkoon ne dañoo régulariser combat bi rek, CNG supervisé ko rek, mu am abonnement boo xam ne bu tardé ñu dagg xaalisam. Yooyu mu def noonu keroog du ko def, toog ci otoom di senap, xaw ma di WhatsApp, di kii yooyu. Man daal jàpp naa ne yooyu naa bëggu doon affaire yi am rek, mais nag war naa xam ne Luc Nicolaï ku ko bëgg la.
Luc Nicolaï da ko bëgg lool, warta yàq bésam daal, warta yàq bésam. Te lig ñun dañoo ñaan Yàlla la ñu Faalaay waxoon ci lig rek ñu topp ko, ndax nit ku baax la, duñu ko yàqal dara, duñu ko yàqal dara. Ba pare nag ñu bokk Serigne Fall. Kon loolu ñun xam nañ loolu, ñun duñu def loolu, duñu def loolu.
Bala ñoo tëj, keroog ngeen am combat bu rëy. Waaw, mooy ci am na ci biir laaj bi, mooy comme Ama moom xale la, wax la nga ko sànq, buñ topp offre bi rek ak fugg xale bi. En tant que manager, lan nga koy conseillé ak ban taxawaay la war a am?
Li ma koy conseillé mooy li ko ñëpp wax rek moo ci nekk: yar ak teggin, wuutut li nga xam ne lii mooy li ñëpp soxla. Ku ko bëgg a am, da nga def lu kenn du def, wala nga waaw, wala nga da nga daje ay war nga jàppanteeg ay coono ci wàllu entraînement, ba nga xam ne bi boo sumee ko ñi ànd ak yow sënk la indi la ci làmb ji du ñu mer. Yeneen xale yi nga xam ne ñoo topp ci sa ginnaaw it, ndax am na ci xale yoo xam ne yi man jàpp naa ne jour boobu gis naa fa mbooloo moo xam ne mi am na ñoo xam ne xàmmeewu ma leen, ràññewu ma leen Pikine. Ñooñu itam ñu xam ne ñun ci bés la ñuy dem, te ñi tëgg làmb ji, surtout jàmm pandémie bi ñu toll nag, yoonu du yoon sax regroupement yi di am di am. Te it ki nga xam ne ki mooy Luc Nicolaï, nit ku baax la, du yàqal kenn bésam, yaru na, teey na. Kon Ama, ñoo ngi ñaan sortie yi nga def, Modou Lo def ko, ñu woom ñëpp, ñu delluwaat si ñoom, ñu waxaat leen dañu ànd ak calme. Ñun liñ ci mën dinañ ko def, nañu ànd ak calme, ndax xam ndax combat bi ñëwagut, ay signature rek la ñu war a doon defagun, régulariser guñu combat bi, amaguñu bés. Boobaak léegi ma jàpp ne sax loolu àdduna sax war na koo dégg, ñu war a am bés, parce que combat yu mag yëpp am nañu bés ba mu des seen combat. Ma jàpp ne loolu sax bu ñu xasee am bés sax, xale yi dinañ mën a giif, kenn ku ne mën a dem liggéeyi. Loolu daal laay ñaan, loolu laay woote, di woo ñëpp ci jàmm ak salaam, di woo itam ki nga xam ne kii mooy sunu doyen yi nga xam ne ñoo nekk Pikine, nekk ci en l'air, di woo ay papaam yi nga xam ne ñoom ak papaam la woon démb ak barki démb ci bari làmb, mu yar leen, ñu xam ne seen doom am na bés ci kàttanu Yàlla. Ñoom itam kenn ku ne ci soo mënta ñëw itam nga toog ci sa course ñaanal ko saa borom may ko jàmm ak salaam, ñu yegg ca bés ba ci kàttanu Yàlla, Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Loolu daal la ñuy ñaan.
Bala ñoo daaneel rek, dimanche passé ngeen amoon làmb ju rëy waa Pikine diggante ëpp. Bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di woote jàmm ak salaam. Sunu borom mi nga xam ne moo ko am, ñoo ngi koy ñaan ak kàttanu Yàlla. Non, combat sax mun nañuy woote jàmm rek ba arbitre soufflé jàmm dootul am. Ba arbitre soufflé day tàkkar naase.
Surtout combat bi ak yeneen daje yi ngeen war a am ak mbër bi.
Yëpp date yi.
Waaw, pour xale yi xam ne rek làmb la.
Waaw, date yi moom allah kulli haal danañu fexe ba date yi nga xam ne date yi mbër yëpp am, ñun ñu am ko. Te yaakaar naa ne loolu moo arrangé promoteur bi, moo arrangé CNG, moo arrangé ñaari mbër yi. Ñun ñi nga xam ne itam ñoo ànd ak mbër yi, ñoo xam ne kenn ku ne di nga mën a xam fa nga toll, mën a liggéey leneen, mën a liggéey sax. Ñaari mbër yi war nañoo dem liggéey. Ñoom ñaari mbër yëpp kenn ku ne xam nga ne foo bëgg a dem ci àdduna mën nga faa dem entraîné ji ñëw dellu si waat. Kon jàpp naa ne incha allah bu ñu jàppee daal ne date sàngam la, yaakaar naa ci la lamb ji gën a impact. Te ci kàttanu Yàlla, li nga xam ne ñoom la ñuy ñaan daal, muy Luc Nicolaï, muy yeneen yi, sa borom defal leen tawfiix, dafa leen jàmm ak salaam, ñaari mbër yi may leen wér ak salaam. Ñu xam ne nag ñoo bokk ndey bokk bàyyi, du doon dara loo dara doon dafa amee. Ama yoo doon sax fas amul biteel, yoru dara, dafa taxaw noonu rek comme ñëwagul. Gars yi jax nañu, xëy na am nañ toog nañu bi sees, kenn ku ne seeg nga yónnee yebal sa morom mu toog ci sa sees morom. Kon jàppoon naa ne waroon nañu mën a ñëw jàkkaarloo. Ñoom dañoo war a ànd nag ndax photo wu sax ba la ñëw ndax loolu taxaw sax Ama dafa noonu da koy xaar rek bu ñëwee. Xëy na comme kii la mu ñu ànd photo bu magam la, ñu ànd photo ne ñuy wàccandoo, yéegandoo, jàppandoo, mais jotewul ak bëre ba bu bëre baay moom xam ngeen ne waaw day tàng mu day saf moom. Mais dañoo bëggoon ñu xam ne fair play la ñu ko war a def, lu mësul am am. Waaye comme xëy na xelam Modou Lo, xelam foofu la toll woon, mu yaakaar ne xëy na dañu xam nga moom dana wax borom ñebbe bi dana ko sëriñam wax rek mu sotti ko. Xam nga yooyu boo koy def yooyu da nga yaakaar ne loolu waaw, mais ñun loolu dara. Parfum bu may indaale woon sax bu neex bu ma indi woon ñu pan koo xeeñoo ñoom ñaar pour caméra yi.
Loolu Modou Lo du ko xeeñoo de. Seen parfum Modou Lo.
Caméra yi mën a xam nga parfum yi boo xeeñoo parfum caméra yi dañ koy da leen di xeeñ.
Wax yaa ngi wax li tax Modou Lo ñëwut, seen parfum Modou Lo dina ko xeeñoo.
Waaw, non, kooku maa ngi yow damaa bëggoon ñu xeeñoo ko rek, mais xam naa ne xam naa loolu parfum bi moom xam naa bëggoon a xeeñoo parfum.
Jërëjëf père, ah kontaan nañu bu baax, père Abdou Bakhoum, manager Ama Baldé, ñuy bég saa yuñ ko soxlaa rek, Yàlla xam na ko.
Mu def ak jàppandal. Ah, tey nag waagaan, ah, maa ngi nuyu sama xarit seen goldu VIP gold, VIP gold, visiteurs yi laxat xéewal laat gise Sacré Cœur tali bu mag. Maa ngi koy nuyu di ko ziar. Ah, Bamba partenaire tailleur bu mag boobu, ah, maa ngi koy nuyu moom tam di ko ziar bu baax a baax a baax. Maa ngi leen nuyu.
Nuyu ma ne tam sama tailleur bu rafet bu baax bi ñu Mbacke lii, Mbacke lii dëkk Pikine, nga xam ne couture Bamba Ndiaye production, Bamba Ndiaye la tudd couture ba, mais xale la boo xam ne bi il faut nga seet si ko wala il faut ma yóbbu la fa. Xam naa ne bu la ko la bu la.